النبي المنتقى زاد إلى
بيت إله الناس واهب الإله مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله حب النبي للإله سورا زاد إلى المدينة المنورة.
على من علي ولا سسدي كلها من هدايا مدي على من علي ولا سسدي كلها من هدايا مدي.
محمد صلى عليه الله مسلما بدل لنا خلاه محمد فرد يفوق تسنيا وفاق جمع يا مغنيا درجة المختار.
Yàlla laa ilaaha
illa
Kon taarixu bis bi muy le 13 bi moom dafa wax ne moom sëñ bi ku sell ki ne leer gi fi lañ fi lañ ci bis boobu la wàcc fii ci Saloum, mooy bi mu fi ñëwee ci ànd ak mbooloo mi, leer gi boobu la ko fi wàccee noonu. Moo tax nag saa bu ne nag ñuy suuxat loolu di ko jëmbatal ak di ko gën a yaatal. Bu dee Baye Kéba nag moom yàgg naa koo xam. Baye Kéba ba ma koy xam booba xamaguñu ku sell ki maa ngi moom. Boobu man maa ngi doon ab tout tànk di jàng ci institut El Azhar bu Sëñ Murtala bi ndaam. Yàlla def moom mu nekkoon kër Baye ma ngeen jàng, waaw, kër sëñ Sam Mbàkke la di ko nekk bu Daaru Salaam. Waaye ginnaaw gi bi nga xam ne sëñ Sam wàcc na ca mu noon Mbàkke Bawol lool, ci la ñëwoon kër Baye ma ngeen jàng di fa jàngale alxuraan yoo fa daara. Ñu daa def bu ñu jógee ci école ba bu tàkkusaanee dañu ñëw ci moom ngir bëgg gum bëgg xam-xam, mu ñuy jàngal téere xam-xam yi, rawatina lu mel ni tafsir bu Ibnul Kasir, moom moo ñu doon tëralal. Boobu laa ko xamoon muy lu yàgg-yàgg. Yàlla def nag ñu doxaat ba dajee ci leer gi, muy kenn koo xam ne nag ku bëgg yàlla la, waaye ku bëgg sëñ bi la. Moo tax sëñ bi samp ko fii ci Saalum, mu noon fi ab làmp buy leeral.
Li ñuy tuddee xam-xamu sharia ak luqatul arabiya ak yas aju yépp na maanaam yàlla def mu jàng ko, gëstu ko, maanaam peeg ko, xam ko ba nekkoon maanaam mufassirul quran. Te ku ne xam ne ne firi alquran yombul, firi ko si xam-xam bu feeñ bi rek dafa jafe, ndax lim laaj si ay funoon yoo xam ne faaw nga xam ko. Yàlla def yooyu yëpp mu géeju si ba nekkoon mufassirul quran di ko firil ay nit. Yaakaar naa suñu Mamoun Mbàkke mi bokk na si ñi nga xamante ni jaar nañ ci loxo mu firil leen ko ak ñeneen ak ñeneen, ba goxam doyloo ko si melokaanam woowu, tànn ko mu nekk seen imaamu dëkk fii. Mu nekk ko yàgg wër yàlla la Cheikhul Xadim dañ wax naan fa jultu bayna suyuux, loolu dal ko fenn fa nekk mu tuñ tuñi fa moom Sëriñ Keba Sarr, ba suñu borom ubbil ko bunt bu yërmande, mu dajee ku sell ki Sëriñ Mbàkke Abdullahi, mu def si moom arifaan, muy ak xam yàlla gu wér gu set, waaye def si moom wilaaya, mu xam mën.
Wax dëgg, waaye keroog bi suñu borom dogalee daal wër bi nam ma jeex la ma yàlla wan jëmm ji di Sëriñ Mbàkke Abdullahi, mu xamal ma ne ma daal alhamdulilahi, ma wax ko ay manaaxib yu bari yu ma daan gis, yu ma daan xamal, waaye yooyu yëpp moom ci moom fekk ko ci moom, mu tekkil ma lépp it nag, leeral ma lépp loo xam ne léegi làmbatootuma Ñëwatu leen ni lu ma naan ndax moom la ndax du moom, leer na ma ne moom mii la.
Ubbi leen bëti xol yi ne dégg leen soow, ma xibaar sama jàmbaar ji dañ ci ak ñaaw. Mbëndum leer nee na bërit ca xut su tayraan, ma ngay balle ca ndey joori jëmm jay koom. Mu bëbbal ko ca ron sées ba sànge koog leer, di ko awu ci sàbbal yi for ya muy joor. Moom la njëkk jalax dëgg yërmande taar, ca xaddim la ko jagleel ngërëm wuyul kaar. Ba xalam fi taxee jublu lawxu mahfuus, cib jëxam lañu felle xikam ya doon ruus. Kon lu mag lu doy waar la Yàlla moo ñoon ci jëxab jëmm jooji melax ci soodaan. Mu leer naññ ne jant bu tëmb cig leer, xar kanam ba di melxet kili rëyub taar. Ñu boyal ko ci nuurul karim mu fay nuur, jëmmam jipp di maasey lerax ngiruk foor.
Qayyumun bi zaatihi mooy Yàlla dafa am am gu sax, gu dijj, gu toog, boo xam ne kenn mënu ko bëmax wala nga buddi ko. Qayyumun bi zaatihi, yëpp di la jàngal amam googu. Kooku tabaaraka ismuhu, ay turam barkeel na lool, ndax asmaullahi husna yooyu mu ne walillahi asmaul husna fad'uhu biha, ci nga jaar ba sam xel leer, sa xol set, sa ruu dund ba nga am idraak googu ci sa borom. Kon turam yi gis nga ni mu barkeele, moo lay fóot ba nga set, niital la nga jàlloog màggug sa borom subhanahu wa taala. Qayyumun bi zaatihi, waaye tabaaraka ismuhu wa jalla jalaaluhu, muy borom jalaal, di ku màgg, ku kawe, ku yëkkati ko, koo xam ne dooleem xëjul ci dara. Ni ko ku sell ko waxee, Sëriñ Mbàkke Abdullahi, Yàlla ñim daan compal ci jalaalam rek dañoo bewoon ci kaw suuf ba daanaka xaw nañoo yàq suuf. Da ngay gis li fi jaar ci réew mi ci ay buur ak li ñu not ci ay baadoo la ba ci yenn homme d'état yi. Bu dee li jàlloon ci taarix, da nga daan gis nit koo xam ne lu ndaw lañ koy def, mu ko fayu ci lu rëy. Am na kenn koo xam ne doomu nàmpaaleem képp lañ ko mas a reyal, te sax daa tooñ, ndax daa rey jullitu jàmbur, kooku dikk mer rey ko, muy mbokkum nàmpaaleem. Moom nekk gam nekk buur tax mu ne kenn kiñ ma reyal 100 nit laa koy fayoo ca xeet wa ko rey. Toog ca kaw montagne ba, taal lu siit bu mag, ñuy jàpp ci askan woowu di indi muy rendi, ne balaa bàyyi deret ji dina wal ba egg ci suuf. Ku ñu rey mu sànni ca taal ba mu ñor. Ba rey 99, jàpp ne mënta matal 100, ci la war a gisee kenn koo xam ne xetu ndawal gi ñu lakk ko andi. Bi mu ñëwee ñu laaj ko, fekk ci balaa jiib yooyu la bokk, mu mottilee ko téeméeram ba. Kon jalaalam am na ñu ko yàgg jëfandikoo dina doomu aadama yi, waaye moom jalaalam da ko tiimaat ak jamaalam. Moo tax mu ne wa taala jamaaluhu, jalaalam xëjut fenn. Li ciy feeñ ci nit ñi rek, lu ci nuru lu feeñ rek, xamal ne suñu borom boobu muñul na jaam ñi lu baree baree bare, muñul na leen muñul ba sës, door leen mosal tuuti loo xam ne lam ciy jublu mooy ñu deltu ginnaaw rek. Zahara al fasaadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas, te da ko def rek li yuziqahum baad allazi amilu te laallahum yarji'uun la ci jublu. Danañ dem ba sës ci moy ak féttéerlu, mu door leen mosal tuuti rek, nee na rek ngir bëgg ñu dellusiwaat ngir jot ci yërmandeem. Waaye jalaalam tegu ko daanaka kenn, ndax xëjut fenn. Bi jalaal ji nekk doonee lu nekk itam, jamaalam daf ko muuraat. Kon yërmande mooy muuraat jalaalam jooju. Moo tax mu ne wa taala jamaaluhu, kooku kay azza kamaaluhu, kooku moo mat, kooku mooy suñu borom subhanahu wa taala.
Ba mu fi ñëwee tamit, lam fi waxoon rek nee na lay waxaat ba tey. Na ngeen xam ne nee na Yàlla mooy boroomam subhaanahu wa taala, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di yónentam, Sëriñ Tuubaa mooy sëriñam, mooy wasilaam. Foofu la teg tànkam, loolu la digle, loolu la wax.
Bu la nit wommal ci lasaraar, bu la nit wommat ci njabar, nan la wommat ci Yàlla. Su yuux yi am Yàlla te du ci yóbbu nit, du ñu taxaw sa diggante sa borom di la baare, te du ñu nangu kenn ko la baare. Ñoom ci Yàlla la ñuy jëme. Dañu bëgg ay wéetal Yàlla gu mat sëkk, dañu bëgg laa ilaha illallah set ci yow wicc, nga xam ne Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, te lenn du Yàlla lu dul moom. Laa ilaha illallah lañ lay wax, xamal la ko, wax la nag ne la laa ilaha illallah du Yàlla mooy buur, kenn du buur ku dul moom, ndax buur mooy nguur, te kum jox nguur nga am nguur, te nee na qul illahuma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa.
Kon nguur moom Yàllaa ko moom te am na ñu ko jox, waaye li kenn mënta nekk mooy ilaah, mooy nekk Yàlla. Kon laa ilaha illallah mooy Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Waaye sax tekkiwul Yàlla mooy buur, kenn du buur ku dul moom. Tekkiwul tam dara amul lu dul Yàlla wala Yàlla rek fi de, ni ko ñenn ñuy waxee naan dara amul lu dul Yàlla mooy laa ilaha. Déedéet, Yàlla dafa am amal. Sa bët bi lu mu dal moomeelu Yàlla la, coobareem bi ci dox, waaye du Yàlla. Sa bët bi ci suñu borom yëg yëg la booleeg moom. Kon Yàlla am na amal, kon dafa am ak lim amal. Kon laa ilaha illa tekkiwul Yàlla rek fi ne ak dara amul lu dul Yàlla. Loolu ku lu koy wax rek am na fu mu la bëgg a dugal. Su noppee yow sax ci Yàlla ji ngay bokk su boobaa, ndax day mujj ne léppay Yàlla, féppay Yàlla, te loolu nekkut. Ilaahukum wa ilaahun waaxid, kenn képp la du lenn. Loolu mooy laa ilaha illallah. Su yéexu ñoom loolu dañ koy niit ci yow ba mu set wicc, ba doo jaawale Yàlla ak lenn wala kenn. Da ngay xam ne moom képp mooy kenn ku nekk ñëpp, wa huwa alqaahir fawqa ibaadihi. Xam itam Muhammadu rasulullahi mu set ci yow, ñu xamal la ne yonente bi abduhu la wa rasuluhu, mooy jaamu bi Yàlla la, di ndawal Yàlla lu mu yónni ci ay jaamam. Ba nga xam ne du sunu borom, sunu borom it du moom, waaye jaam bu mu fonk la te teree ko te yëkkati ko ci mboolem kaw jaam ñi, nga nangu ko muy sab sang, nga wommatu ci alquran jëm la indil ak sunnaam. Dañ lay dund itam ci Seex Ahmadul Xadim, wax la kim doon, ndax ñun kiñ ko mën a jàpp mooy lim wax ne moom la, te mooy Abdullahi. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammad. Fu mu waxee rek xam ne na boppam. Xaala li wajhillaahi Abdullahi xadimu man awsalahu lillahi.
Moo ñu yar, moo ñu tette, moo ñu xam, moo ñu defal lépp loo xam ne mi ngi ci ñun, ci moom la. Jël Yàlla def ko ci nit nag, mi ngi jël mel ni jël kaasam ndox jox la léegi na la naan ko. Defar gi muy defar lu yomb ci moom la. Yow koy xëntiwul ni kii lu indi rek, fexeel fi mu la wax ne xawloo ko fi, wan ko ko rek te génn ci moom. Ku defi sartaam gis lim la wax. Kuñ ci jox nit teg ko ci yoon, wan ko sarta yi, xamal ko ko, doo ko ne ko yoon waa ngi nii. Bu ko defee 15 fan moo lay gën a mën a jaamu Yàlla, gën la ko bëgg. Nañ ko sagal, indi na dëgg. Sëriñ Tuubaa bég na ci, Rasulullah bég na ci. Weer bu set xaqiiqa bu wér boo xam ne amul benn benn bi yow bu indi ci kaw suuf, moom la indi.
وكلنا جن والشيطان يا وكملا كل ما نبغى ونقصده، وهب لنا كل ما نختار يا الله، ورد لنا كل ذي سهب وذي هرم، ويسرا كل ذي تعسير يا الله، طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا.
Sëñ Kéba waxee noonu rek, ñun ñëpp ñu daal di mel ni tey lañ doog a sóobu rek. Waaw, ñu mel ni tey lañ doog a sóobu rek. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp suñ xol sedd na guy. Mboolem waa Saalum ak suñ mbokk yi nga xam ne nii teewale si nañu bés bi, wax dëgg Yàlla, ñëpp seen xol sedd na guy. Waaw, xanaa di ñaanal Sëriñ Mbàkke Abdoulahi mu yàgg fi lool te wér rek.
Ne wax dëgg, sëriñ bi moom di sëriñ Kéba mooy suñu buntu ci sëriñ Mbàkke Abdoulahi ku sell ki. Te wax dëgg, bu leer gi wàcce Saalum ba tey jii, amuñ ci dara loo xam ne daal lu ñu métti la, lu dul di ñaan suñu borom mu gën ñoo dolli. Ndax sëriñ Kéba moom, wax dëgg, ku neex a ànd ak la ci Yàlla, ndax dina la xamal suñu borom te du la jëriñoo, dina la digal ndigal Yàlla yi, te it du am ci yow, du ut ci yow benn intérêt lu dul laal li nga xam ne moom la ko sëriñ bi sant ci ñun. Moom mi ngi koy matal bu baax a baax a baax.
Yàlla dogal na ba ñu sooboo ci leer gi ba tey, tey la ñuy doog a teewee bés bi. Waaye ni ñu jàngatee taarix bi ak ni ñu ko xamalee ak maanaam bés bi dayo gi mu am ci sëriñ bi, maanaam duñ def lu sant nii rek ak di ñaan Yàlla suñu borom lii bi liggéey bi gën a leer nii, gaa yi gën a gindiku, lépp suñu borom subhaanahu wa taala nangul ñu ko, dajale ñoo ngërëma sëñ Mbàkke Abdoulahi.